Ku weddi seetal Ahmadul Makiyu bam laata donnu Ahmadul Makiyu. Noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari, sandarma yaa nga naa ko Ndar ngay jaari.
Bismillahi rahmaani rahim.
Mu jaari Ndar muy bëgg a mel ni daaru,
Alhamdulillahi wa kafa.
ñu daldi koy jalax mu wey Ndakaaru.
Wa salawaatullahi wa salaamuhu ala nabiyihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa.
Soo xalamee yaari guddi Ndakaaru ba dégg wax ja mbër ma wax nga waaru. Ida dakartu dalika almabita wa dalika al amira wassubuuta
Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu Borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam.
taarat ila aljihaadi bil armaaxi nafsi walakin zabba anni almaaxi. Noon yaa ko génne foofa yóbbu galwaa,
Ginnaaw loolu ñoo ngi am mbégte dellusiwaat ak yéen ci mbégte màggal gi di waxtaane Sëriñ Tuubaa ak Jay Sasin.
mu sax juróom yaari xatam ci balwa. Dem na Konaakiri ba dem Maayumba, te mus la yox yoxi ba del si Tuuba.
Waxoon nañ ne Jay Sasin dafa marqué Sëriñ Tuubaa, mooy at mi mu feeñal liggéey bi, mooy atu dëgg-dëgg tuub ba, mooy at bi nga xam ne dafa ubbi paas bu bees ci dunduk sëñ bi, nga xam ne dafa mel ne la ko jiitu woon dañ ko far.
Kasoog fetal mbaa karawaas mbaa jaasi du tee Sëriñ Tuuba di way jinaasi. Mu ñëw ñu fab quartier booleeg mbaaxaan, ci kawi tuuma lépp def ay caaxaan. Ngal doole Bamba du moroomam kàccoor, gaaxi tukkal dee fu ko perngal mboccoor.
Wamhu kullama katabtuhu xabla ama jaysin, wax naa point de départ la, nuqtatu bidaaya la, ndax tumurank gi exil bi 10 at yi mu ngi tàmbalee ci jay sasin ba ci bak sasin.
Yen bañ yemoon xutba ya ak labdaal yaa te xattanuñ ko moo ko fab raw gaayaa.
Sëñ bi da koy tuddee amul xuruj ci ñaari maxnaa nag, at mi nga xam ne ci la génn dem ci exil bi, waaye at mi nga xam ne ci la génn nag ci lépp lu dul Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne lépp loo xam ne Yàlla
Yen bañ yenoon xutbu ya ak labdaal ya te xattanuñ ko moo ko fab raw gaaya. Dëngëñ di wéy te tawatul balaa yaa suuratul awaani la xam ci laaya. Sëriñ si naaqis lañu Bambay kaamil, mbër yépp suq lañu Bambay kaamil.
newu ca, yonent bi newu ca, loolee sëñ bi da caa génn.
Man shakka fi daalika fal yujarribi wa man yujarrib baa bi taxarrubi.
Atum balaa ma sëñ bi dana koy woowee atum laxas ga, atum deew maxnaa ga, atum taxliya ga.
Jaaraama Maam Cheikh Anta yaa gëm Bamba, yaa taaru yaa tabe te gëm yonnen ba.
At moomu ci la ko sun borom di jas bu di ko xëcc te jaarale ko ci jalaalam.
Xandeer akub dërëm akub diinaaru ñoo yem fi daam te du mayee gay naaru.
Jasa banil jalilu ama jaysasin dalaltani bi ka alayka ama jaysasin, mooy at bi ko sun borom tegtalee boppam, mooy amul hijrati, at mi nga xam ne ci la gàddaaye.
Bamba kumal moo di doonuy rasuulu, moo ñeme mooy kenn ku wecc mbooloo.
Waxoon naa ne sëñ bi defar na ci ay xasida. Démb ñi ngi woon ci yaa maaxiyan darara maama daa ama jaysasin, mooy xasida gi tàmbale ji saa uman jalla xan misaali xat xaadali mu xayrit am saali.
Wa qiila rubba rajulin ka alfin wa rubba alfin qiimatan ka uffin. Muhammadun fardun yafuuqu taswiya wa faaqa jam'an wal hadaaya mughniya.
Tey nag ñu jël xasida haada jasaau jaysasin.
Sëriñ bi cam soo ca xiyaas bu yées ko, te moom palaas boo ko wutal mu fees ko.
Lii la sëñ Tuubaa tënki ak xasida. Lii mooy fayuk atum jaysasin 1313, ma nga tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
Sëriñ bi aslëf ciw desam la ñëddal, Seex Anta moo tax noon ya faf ko randal. Ku donnu zaahir war a ñëdd baatin, zaahir balaa mën a taxaw am baatin.
Inna haza la huwa alxasul xaq. Soo déggee inna haza la huwa alxasul xaq rek nga xam ne am na lu ci sëñ bi jublu.
Kuy rëbbu day xiifa kamar sax mbaamu, nangoo guddee mbaadu fetal luñ taamu.
Lii mooy nettali bu wér bu dëggu. Soog nag haza jasaau jaysasin, lii mooy fayuk jaysasin.
Jaaraama Maam Cheikh Anta yaa gëm Bamba, yaa taaru yaa tabe te gëm yonnen ba.
Moo tàmbale hibaatu zil jamaali ama jamsasin xad asxamat darara ami jaysasin.
Yaa jëkka fab sa mbir ci seenu askan, jébbal Sëriñ Tuuba niroowul ak kenn. Gëm Yàlla gëm yonnen ba xam Sëriñ ba, moo tax nga gëm dogal ya xattan yen ba.
May Yàlla mi borom taar bi ci atum 1343, may yi ma Yàlla may ci at moom, Yàlla mi aji taar ji moo dàq lori atum 1343.
Gëmuk ndogal te xam ndigal fug raasi, nii la sëriñ bi def baraw farañse. Sa yen bu rëy bi diis na mboolem Senegaal, te tewatoo kalaame woo ni'ma rijaal.
Gis nga boo seetloo sëriñ bi ci mbindam li tàmbalee jay sa sin ba ci bam sa sin, wala at yooyu tal sa sin, masa sin, ba ci am sa sin, bam sa sin, jay sa sin.
Sabran jamilan Mbakke yaa wakkiirlu, yaa wóolu rabbal arshi maa la wóolu. Nattu yu rëy booleeg bëri jaloore, xànd ak gudd ak tànk la mbër yey buure.
Boo xoolee at yi nga xam ne mooy safarul xuruj, lu ci ëpp sëñ bi bu koy tudd rek indi turu Yàlla bi nga xam ne mooy jamaa, mooy jalaal, nga xam ne booba sun borom day jëflanteeg moom ci jalaalam.
Yaa fi demoon Konaakiri ki Toogo, fekki Sëriñ Tuuba ne leen ma googu. Yaa bari ay ndam te bari jaloore, yaa dem ba romb géej ga romb tóori.
Sëñ Tuubaa tudd fa Abdul Jalil. Waaye boo xoolee tal sa sin, masa sin, am sa sin, bam sa sin, jay sa sin, yooyu nga xam ne fay mi ñëw na mooy safarul xaraaj.
Yaa xaji omra dem Minan dem Arafa, yaa dem Safa dem Marwata ak Musdalifa.
Yooyu da ngay gis sëñ bi buy melal safar yooyu mu ci indi jamaalullahi, taarub sun borom ba.
Ziyaara fil Madinatil Munawwara, mënee fu laa gàkkal xaram nga sawar.
Moo tax nga dégg mu ne hibaatu zil jamaali ama jay sa sin, nga gis fële mu ne safarul jalil.
Ahmadu Gay ma yore Ibrahima, yaa leen xamal maqaama Ibrahima.
Kon loolu lu bàyyi xel la. Nekk sëñ Tuubaa am na ñaari étape yu mu jaar.
Ramu nga leen tàggoo nañu ak zunuba, siyaare nañ Tayba ziyaare Tuuba.
Étape bii sun borom day jëflanteeg moom ci jalaalam, étape bee sun borom day jëflanteeg moom ci jamaalam.
Fajaale nga mbër wommataale say doom, seen banti Bamba samba yàqoo sam koom.
Mooy li ma doon wax démb rek, moo tax sëñ bi continuité la, sëñ Tuubaa continuité la.
Fab pavillon ba fa rasulillahi, yit ko Sëriñ Tuuba nangu wallahi.
Boo ko xasee xam rek, xamuk nag may wax ngay topp mbindam.
Sagal lu law ŋàññi ci wàllu Yàlla,
Gis nga safar yi sun borom doon jëflanteeg jalaalam, jëflanteeg moom ci jalaalam, safar yooyu mooy cant gi sëñ bi di sant, cantuk asukru ala ma yusbiru alayhi, te mooy luñ la teg Natt buñ la teg wala coona nga muñ ko, boo ko muñoon rek mu doy, waaye nga muñ ko ba noppi, muñ ko muñ ko rafet muy ñaar, ba noppi nga def arrida bi xadda illah, lu Yàlla dogal neex la, muy ñetteel ba, nga yem ci nag di sant suñu borom ci xéewal ci natt boobu, ndax mënoon naa gën a metti, mën naa doon nattu sa nattu ci diine, mënoon naa gën a metti, waaye tamit nga jàkkaarloog fay ga la ko suñu borom di jox ba tax ngay sant suñu borom.
fees nga palaas santal te wóolu Yàlla. Yow la farañ set ak matiir ma rabbu, ngir xam ne mat nga xawsu mat nga xutbu. Yoonu murit sempi nga seenu raaya, Sab res lañuy giiroo ba xam hidaaya. Sa mbóot la gaa yi xeeñtu fii ba gànnaar, naka nga jóg ñu tudde Siidil Muxtaar. Yaa jëkk aj Makka ci yoonu Bamba, yaay sanpiyon ci yoonu Seexu Bamba. Lu nekk yaa ko jëkk xam ci soodaan, yaa nuy musal di nu musal ci ay daan. Yaay ndimbalal réew mi ci xarnu bekkoor, yaa daa lebal waa doole yeeg ñi fi buur.
Loolu moo tolloog muñ googu, moo tolloog fi suñu borom di jëflanteeg moom ci jalaalam.
Jirim yi ak miskin yi ak ñiy baayo ak moslukat yi waaju ñëw nga waayoo.
Bu dee cantu gi ci def nag, nga xam ne mooy cantuk màggal gi, ci la digle ñu santale ko Yàlla.
Mëneefu laa suxlu ba fal sa ndam yi, mëneefu laa gotti ba suul sa jëf yi.
Booba fay mi ñëw na, ñu mbay mi ñor na, xéewal yi tàbbi na, suñ borom di jëflanteeg moom ci boteem, di jëflanteeg moom ci jamaalam.
Yaa war a sant Yàlla ak yónneen ba ngir foo taxaw rangoo ngëneeli Bamba.
Cant googu nag cantuk amma bi ni'mati rabbika fa hadith la, cantuk delloo Yàlla njukkal xam gi la sun xam xéewal gi la suñ borom defal, nga di ko sant di delloo xéewal gi ci sunu borom.
Bamba takkal na la midaayi baatin, amul ku koy tekki ku dul boroom kun. Mbërëm Sëriñ Tuuba mëneefu koo daan, ma ngay takke ndodd fi peeyi diiwaan.
Kon nañ bàyyi xel loolu. Sëñ bi léeg-léeg am na safar yoo xam ne safarul jalil la, am na safar yoo xam ne safarul jamaal la.
Maam Xanta Njaay wàcc na jur nab yaaram, jur ilimaan gàlliwu la yem ci maaram.
Moo tax mu ne allahu zul jalaali wal ikraami daa hidaaya xaadali malaami.
Yaaram du gam-gam loog sagam mbaa xaabam, wallaahi waaju nekk xam na maasam.
Yàlla notal na ma samay noon, Yàlla jox na ma sama sàkkutéef.
Taxawlu naa lii doy na gaa yu baax yi, waaju ko dégg war a muñ balaa yi.
Zullul lati fii jaysin xad aada adaamuhu maradalil muaada.
Te war a muñ natt yi ak bekkoor bi, te war a tuub bon bon yi ak bàkkaar bi.
Maanaam Yàlla saxal na gàcceg ki ma noono woon ci atum jaysasin.
Ilayhi tubtu tawbatan nasuha min kulli ma faaltuhu qabiha.
Inna allati fii jaysasin xad axraja laaxaa balaan wa yulaaxil xaraja.
Budul ko nag xalaati ñiy pornoncé, danaa fi way way wu deful waa suusi.
Noon bi nga xam ne moom a génne woon atum jaysasin 1313, noon boobu moom de ba nga dajeeg ay balaa ak ay nattu.
Ahaadana allahu min alshaytaani wa kulli xaasidin min aljiiraani wa min tafassuqin wa min takabburi wa min tahawudin wa min tanassuri.
Jasaau man fii jaysasin xad makara satu nakirin wa yulaaqi munkara. Fayuk daal ki nga xam ne moom moo ma doon fexeel ci atum 1313 mooy tàngooru munkir ak nakir.
Seytaane day mbër muy liggéeya ruuxale, tubaab bi dib dagam diggan loo féewale.
Allahu akbar.
Xanaa yëgoo ci Alxuraan la Yàlla wax, inna shayaatiina la yuuxuuna ilax.
Tàngooru nakir dajeeg munkar. Zintu makatiba taduumu muxsiya kulla muaadin wa tuduumu mubkiya.
Naafiq yaa ngi daw di raam ngir jamono, jàngal idaa laqu alladina aamanu.
Man ndexe naa peese naa ay mbind yoo xam ne day gàccaal képp ko noon ak man, day të am jooyam day sax.
Bu ñu demee Tuubaa niroog waa Tuubaa, te buñ demee ci réew mu mel nii Koobaa. Waaye Sëriñ Tuubaa mënee su koo nax, mënee fu koo jublan, ku tawlu day tex.
Waaw. Allahu akbar. Inna allati fii jaysasin li wajaha juyoosuhu ila lasaaya tawajaha.
Tabaarakallaahu na def bootam yaa ci Ahmadul Maamuunu ak rakkam ya.
Ke jëloon ab armeem jëmale ko ci man ci atum jaysasin, kooku sawara la jublu, sawara ba ñuy wax lasaa.
Cam sañu naa Ahmadu Faati Tuure, yal nañ ko tuuri may yu raw, yal nañ ko tuuri may yu doy waa tund wa.
Ayaatu rabbiya kafat ni kullama wajjaha lil hida kafat ni sulama. Nee na aaye suñu borom bi, te mooy aaye Alxuraan yi nga xam ne mooy téere suñu borom bi, moo ma fegal lépp lu ma noon yi jubale woon, moo ma fegal tamit lëndëm lëndëm yi, lëndëm lëndëmu géej géej, lëndëm lëndëmu yépp rek moom ma ko fasal.
Te Bamba boole nu ci góoru diiwaan, te far boroom Gaawaan mu dellu Gaawaan. Te yal na waa Tumbuktu tooki, te yal na waa Tumbuktu tooki Ñooro, te yal na waa Tumbuktu tooki Ñooro, jébbulu ak sujooki Fuuta Tooro.
Jasaa'u man jalla anil misaali aw sala lii maa xaaba an amsaali. Nee na fayug Yàlla mi nga xamee ne amul kuñ koy nuróoleel, kuñ koy dendaleel, kuñ koy gam-gamleel, jox na ma loo xam ne ump na samay kem.
Te taal ba Bamba taale woon ci réew mii, yal na ko sax dekkali far ci réew mee.
Allahu akbar.
Te dem gi yal na dolli kuy maqaama ak i ngërëm keroog bisub qiyaama.
Yaquudu nii ilal jinaani jiimu, wala yaquudu nii jiimun ilal jinaani bi izni man tayyabalil janaani.
Amiina amiina wa sallallahu ala nabiyina wa mawalaahu Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa kulli muntamin lahu fi lxisbi.
Nee na ba keroog may dugg ajjana, ba keroog may dugg ajjana day am ñett yi nga xam ne
Wa radiyallahu an alxadimi maa talaamidati bilmahbubi.
sun borom daf ma leen di womatal. Sun borom mi nga xam ne moo tayal sama xol, moo tayal sama dënn.
Wa wahaba allahu bihim li Muusa xànd ak Sëriñ Tuuba te taggoog buusa.
Waaw, mooy la muy wax ci jaawartu, jaawartu ndax bi kitaab ilaa duxuli jannati, jaawartu bi furqaani rabbi muhin, malaktu nafsiya wa saxtu lahin, axastu min dunyaa zaadi lil jaan wan xaadil hawa wali safal jinaan. Mu ne saxaaniyal muxni ilal jannaati wa xaadanil kitaabu bil minaati. Shakartu dal jamaali ama jamsin wa xaadali minhu jóora jaysin. Sant naa Yàlla, Yàlla mi borom taar bi, comme ni ma la waxoon rek, at yooyu sëñ bi, at yi sëñ bi natt yu jeexee, at yooyu sëñ bi da ciy tudd baatub jamaal di wane ne natt yu jeex na, coono yi jeex na, suñ borom léegi day jëfanteeg moom ci ab taaram. Moo tax mu ne sant naa borom taar bi ci atum 1343, te Yàlla kat jox na ma fayuk yoolu atum jay sasin. Kon gis nga mi ngi noonu. Des na yeneen xasida, safaru jay sasin junna, am na ñaari xasida yu ko sëñ bi tënkee. Waaw, jasaau rabihil awal ama jay sasin moom itam am na. Waaye daal kon mën nañoo yem fii, ñu déggee ci ne dafa am safarul xuróoj, am safarul xaraaj, am asukuru ala ma yusbiru alayhi, am sukuru ni'mati. Waaye safar yee nga xam ne suñ borom da ciy teg natt sëñ Tuubaa ba mu koy sant, yooyu mooy safarul xuróoj. Foofu la sëñ Tuubaa di sant cantuk ñu teg la natt ak musiib ak balaa nga di ko muñ.
Safarul xaraaj mooy bi natt yi jeexee, coono yi jeex. Foofu la sëñ bi sant cantuk xéewal, cantuk tudd xéewal yi ko sunu borom def, xam xéewal yi ko sunu borom defal, mu di ci sant sunu borom, di ci delloo sunu borom njukkal, woo ñëpp ñu santale ko ci. Kon boog mi ngoog. Kon safar yee bu ko sëñ bi tudd, képp kuy setantal mbindam da nga gis safarul xuruj mooy safaru natt yi, sunu borom di ko sëñ Tuubaa di ko lënkaleeg turu Yàlla wii di Jalil. Waaye safarul xaraaj mooy bi coono yi jeexee, natt yu jeex, safar yooyu wala at yooyu bu ko sëñ bi di tudd da ngay dégg mu di ko lënkaleeg baatug jamaal. 18 safar nag damay wax ne dafa alaa dawme, ñu bari xamuñu ko. 18 safar dafa alaa dawme. 18 safar la sëñ Tuubaa génn dem ci géej gi, waaye 18 safar it lañu wax sëñ Tuubaa nekkoon natt bi jeex na. Kon bis bu alaa dawme la de, natt yi ci la tàmbali, waaye en même temps natt yi ci la jeex. Sëñ Abdu Lahat nee na bañ ko génnee këram ci atum jaysin, saa yu 18 safar ñëwatee ñu yokk ko natt ba ful ko ba ci njaareem. Am at mu toog di xaar ñu ful natt yi, di xaar ñu yokk natt yi, sun borom xamal ko ne ko natt yi jeex na bis ni ko tey, léegi fay gi nag moo ci des. Na ma daan fulee natt yi nag noonu laay fulee fay gi. Sëñ Abdu Lahat nee na keroog la sëñ bi digle màggal gi. Kon 18 safar loolu nañ ko jàpp, 18 safar ci la natt bi tàmbali, waaye 18 safar ci la natt bi jeex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.